Mais daal en tout cas di nga gis combat boo xamante ne nii man d'après man li ma def man kese man li ma fas li ma def man de li ma def li ma ñaan man wallahi billahi taalaahi Siteu bu dawul combat bi bu taxawee.
Mbaye Ndiaye, promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca arène nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateur, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes.
Man damay wax di jëf, man du ma réer ak góor.
War a jàkkaarloo ak Siteu yelmin bi, borom dëkk bi, l'enfant de Diamaguène.
Eh bii du boobu. Yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmer. Góor bu dëgër ngay waxal li jëntiwuma la.
Yeneen combat yéen cee teg moo naka doy waar. Cerise sur le gâteau, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy gi. Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yan bu diis. Combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan, seen affiche.com wala Wido TV. 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk, 19 euros 99 pour ñu nekk ci diaspora bi. Kon mbokk yi, événement événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la? Balla Gaye 2, doomu Double Less, l'empereur des arènes, Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène, le duel des gladiateurs.
Góor jàkkaarloo góor ngay xam.
Jàkkaarloo yow di wax ak yow.
Maa mën, maa ëpp doole.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu. Demaan mbégte contentement baax a baax jàkkaarloo ak yéen mbokk ñuy nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Ñu koy def comme ni ñu koy defee saa su ne, ne leen fi actualité nekk rek dañ fay dugg jëli ko waxtaane ko. Waaye ku ne xam ne ni ñu ngi jëm ci bis bu mag muy 19 20 Albourakh Events woote ko. Waaye tey kii ñu seet si yaakaar naan kenn dootu ko présenté, mooy kan? Jalle Messi, ah le Oumarien. Ku ne xam ne Balla Gaye bu amee bis da ciy taqrib, da ciy dem ba jeex ba sunu borom mooy ko ndam. Lamb ji nag ñaari fan a ci des, fas yéene cee waxtaan ak moom fan lañ toll, ndax ñëpp jàppoon nañ ni lamb ji du am. Léegi leer na nañ ni lamb ji day am le 20 incha allah. Jalle Messi nuyu na la siyaar.
Waaw, asalaamualeykum. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan Yàlla rek lépp luñ fi wax rek moo amal nit ñi jëriñ. Gàkk-gàkk bu ci mënte am rek nañ ñu jéggal, ñu xam ne ay nit lañu rek, matuñu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha allah, am na solo. Lu waaye doon jaay léegi mu lamb, yaakaar naa ni liñ doon wax dina am ak du am. Yaakaar naa ni bis bi ñëw na ba pare.
Waaw naar, bis bi ñëw na ba pare, comme li gars yi di wax, wure wure wa dem na këng.
Waaw, waxe mag dem dañ taali.
Kay.
Mag bu war mbaam. Mu nekk bis boo xamante ni yaakaar naa ñëpp a ngi koy.
Am na beneen boo leen di wax.
Mooy
loo bañ mu ñëw bul ko appal bis.
Maa la ko wax. Ah, Jalle Messi daa mel daa tàng de.
C'est ça.
Macha allah, am na solo. Waaye balaa ñuy dugg ci bis bi, yaakaar naa ni tey Jalle Messi dina ci wax loo xamante ni mbokk yi ne ko ñëpp xaar ci Baol TV. Dina wax ci Balla Gaye 2 loo xamante ni tey jii lu mësut wax di wax gars yi nan xaar. Mais dama bëgg ñu waxtaan ak Jalle Messi tuuti ci li nga xamante ni ci lay yëngu, ndax dama bëgg doomu aadama yi di ci jariñu, muy li nga xamante ni ci lay yëngu muy ñaan. Jalle Messi yaakaar naa ne ak ñaan moom kenn doog ko laaj, waaye dama bëgg nga ñëwal ma ci benn sujet tey loo xamante ni sonal na askan wi, muy li nga xamante ni mooy tëju nit koo xamante ni bëgg na ibbeeku. Yaakaar naa Jalle Messi am na ci secret.
Waaw, secret yi pour di ubbi nit bari na, ñi ko xam tamit bari nañu. Waaw, luy tëj nit lu koy def bari na. Cat ak làmmiñ bokk na si luy tëj doomi aadama. Umu bokk na ci luy tëj doomu aadama. Ak yeneen i bagage def ak yu demee noonu, loolu yëpp bokk na ci loo xamante maanaam day tëj doomu aadama. Loolu nag moom bu ko loolu bu la dalee, da ngay ñaanlu rek. Da ngay ñaanlu. Man façon bi may defee mooy sunguf ak mbiru pël, comme li may wax rek. Am na loo xamante ne incha allah loo umu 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 Loo tëju tëju tëju, boo ko jëlee si kattan sunu borom di nga ubbeeku. Am na tamit, waxoon naa ko keroog, sunguf ñu bëri dañ koy dégg di ne mën nañ ko garab, te Yàlla xam ne ne mënuñ ko. Wax naa ko, waxati ko. Bëri na ñi nga xamante ne tey dañoo umu ci liñ sangat yi ñuy sangu moo leen um, parce que am na ay garab yoo xam ne wax naa leen kenn du leen jaxase, mooy yi am dëj ak yu amul dëj. Wax naa ko, waxati ko, duma taay tamit di ci wax chaque jour. Wax naa ne garab ñaar la, yu am dëj ak yu amul dëj. Léegi nag yu amul dëj yi, ñooñu dañ leen di sant léeg-léeg, maanaam boo demee di leen wuy dindi ji, boo yeggee ba ci garab ga yóbbaale weexal geek yooyu, da nga koy sant léeg-léeg, mooy yu amul dëj yi. Yi am dëj yi ñoom ñas nga leen di santale, waruñu bokk ci benn siwo ndox wala ci benn leket.
Kenn warul jaxase garab gu am dëgg gu amul.
Amul dëj bokkul. Léegi nag tey li fi xew mooy da ngay gis ku dem marché jënd foofu ay sungufam, 1 kilo wala 2 kilo, ñëw teg, ku ñëw mu jox la. Duñu seen ñoom xaalis moo leen yitteel, duñu xam ndax bii borom dëj la wala amul dëj, seen yoon newu si, dañ koy jaxase. Loolu nag boo ko joxee nit, au lieu que mu yokk, day umu, day gën a ñàkk, te lépp sax lu mu duggoon day yàqu. Nit ñi nañ moytu loolu. Dafa am ñu xam garab, am na ñu ko xam fii, man maa ngi xam naa leen ñoo xamante ne ñoom ci loolu rek la ñuy liggéey. Mais nañ moytu loolu. Loolu bokk na ci loo xamante ne maanaam day tëj ñu bëri. Ñun ñu bëri ñu ngi dox fii dañu tëj, sangat yu bëri ñuy sangu, takk yu bëri ñuy takk moo leen tëj. Loolu nag solution am na si bu soobee sunu borom. Loolu képp ku ñu woo ñu wax ñu waxtaan si, incha Allah dinañ ci waslu àq defal la bu soobee sunu borom. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Comme par yenn saa yi nit dem ci mara mu jox ko dara mu tax ko, wala mu jox ko dara mu sang ko, te loolu du gën ci moom.
Waaw, mais bien sûr doo loolu du ñàkk. Des fois nga dem ci sëriñ mu jox la loo xamante ne du la arrangé. Gars yi dañuy tànn rek fii, sëriñ bariwu fi, wax jee fa bari, wax mën a ñoo fi bari, waaye sëriñ yi dañ leen di compter. Sëriñ nag wax naa la tey li xew mooy jóg rek sëriñ laa. Chaque jour sëriñ bu bees feeñ ci internet bi, lii laay def, lii laay def, te Yàlla xam na ne man leer na ma ne seen fa faatee bu mokk sax xamuñ ko, wala ayatul kursi yu ak ay njëriñam yu mat sax xamuñ ko, muy ci ay góor ñi, muy ci ay jigéen. Li fi nekk mooy dañoo dëgër fit di taxaw di ne ay sëriñ lañu, dañuy seet, dañuy def nii, dañuy def nii, dañuy def nii. Chaque jour ñuy tiital nit ñi, damay nii, dama am ay jinne. Gis nga ñii di wax nii dañoo am ay jinne, Yàlla xam na ne dañuy fen rek. Damaa am jinne dafa yomb ci sénégalais. Ay jinne laa yor, ay jinne laa yor. Yàlla xam na ne ñooñu noonu di wax loolu, suñ sax seenoon lu mel ni jinne dañuy daw, duñ taxaw. Mais tey damaa yor ay jinne, ay jinne ñoo may waxal. Nga gis yenn sëriñ ñu ñàkk fayda yi di jël ay bijjën di ko def ci nopp yi, di mel ni luy déglu cinéma la. C'est du cinéma. Yéen sëriñ si xanaa doo leen déggu ja, wala xanaa da ngeen mënul ci man dara. Wax naa leen ne da ngeen di fen benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Xanaa yéen seen fas yi ak seen sunguf yi, xanaa yéen mënoo leen maa liggéey mu noppi, mënoo leen maa liggéey parce que xamoo leen dara.
Macha Allah, macha Allah.
Ok, mënuñ maa liggéey parce que xamuñ dara, xamuñu dara. Di def ay grimace, di wane ay affaire de bijjën fii, ay affaire de lu ñàng, tiital nit ki, di fen. Ku ñëw si yow nga koy ne yaakaar bu dëkkoo ci tas, ah de loxo bi dafa bënn, yaa ngi ci mbirum këyit, di wax loo xamante ne ay kasaw kasaw la. Loolu moo bari ci internet bi. Non, waxuma ñëpp nag, mais la plupart ci ay góor, ci ay jigéen, yéen ñëpp xam nañ ne ci ay tappale lañ nekk, dañuy fen, xamuñu dara. Man nag maa ko wax, ku mu déranger, jëlal sama tur nga dem nga def li ngay def. Man bokkuma ak gaay yi nag. Ku ma waxuma sax def dara, mais ku ko xalaat sax, xalaat ku ko xalaat di nga xam ne pël bi nga amal affaire. C'est le Messie, je suis le Messie. Ñoom ñooñ di wax yëpp, man je suis le Messie.
Mu mel ni daa am loo xamante ni metti na Jalle Messi ci ñenn ñi nga xamante ni dañu génn ci réseaux sociaux yi di wax, mel ni da nga ci am ay revenus yoo xamante ni daf lay metti.
Waaw, c'est parce que ñu si ëpp dañuy complot ak journalistes yi. Naar wax naa la ko, waxali ko, ñu si ëpp xamuñu dara.
Da ngay gis ku mel ni naar tey di interroger comme ni ngay def ak man nii, di wax Messi lii ak lii, Messi wan na ma ak kii, am naa ay retour, waaw, am na ku ne liggéeyal nga ko ak gis na ci ay affaire. Maanaam yenn jour, waxuma ñëpp tamit, yenn journaliste wala chroniqueur yooyu noonu ngeen di gis tey ñu xam leen ñu siiw, dañuy complot ak sëriñ yi. Dañuy toog yaa ko def, waaw, parce que dañuy joxante. Maanaam sëriñ bi day liggéey, bu jotee xaalis, yow yaa ko indil client wala wax nga ci moom, boole nga ko ni, après sëriñ bi dalay jox. Léegi foo nekk nga ne dem leen ci moom, jël leen numéro am, mi ngi nii, moo def lii ma gis, fekk lépp ay fen la, arnaque la dafa am si biir affaire yi. Te lu ci ëpp nag, lu ci ëpp yenn journalistes yi laa wax de, yenn journalistes yoo xamante ne ñoom nee nañ ay journalistes lañu wala ay journalistes làmb wala yu demee noonu, yéen xam ngeen ñooñu noonu ñu ñuy toogal di wax nangam sangam, xamuñ ci dara. C'est vrai, man nañ ma jëggal nag ci loolu, mais loolu mooy dëgg, dëgg dëgg rek lay mën a doon. Man dama am jaar-jaar, jàng xam. Am na tamit samay moroom sëriñ yoo xam ne man leer na ma ne ñii nii am nañ jaar-jaar, jàng nañu, mais la plupart ñu siy wax xamuñu lan moo ci ne. Lan ngeen ciy gis? Li ngeen ciy gis mooy tey lamb bu ñëw ñu génn wax, lamb ju ñëw kii mooy daan, kii mooy daan, kii mooy daan. Wala imagine toi, Yàlla bi mu sakkee doomu aadama dafa sakk dee, sakk dund, sakk kaso, sakk liberté. Gis naa ay musicien buy dee, gis naa ministre buy dee. Sonko, président Sonko ak président Diomaye dinañu xeex. Ban intérêt la amal peuple bi mu ñu amee ñoom ñaar problème? Ban intérêt? Ñu ngi takkalikoo. Waaw, nangam sangam. Yow déjà yow ci xam-xam bi ngay wootee xam-xam nga xamoo ci dara. Benn ngay dugg ci politique. Looy wax ci politique? Kii day dee at bi, kii day dee, nangam sangam, gis naa lii, gis naa lii, gis naa lii. Barke Seydina Mohamed. Yooyu yëpp ay fen la, dañuy fen rek di wax lu leen neex. Loolu amul.
Mais pour man Mara sax bu gisee loo xamante ne lu war a ñëw la, pour man da ko war a.
Nga saafara ko mu bañ a ñëw rek nga noppi. Mais dañ koy def pour ut ay client. Te adduna bi nag tey man xam naa ne alhamdulilah rabbil alamin yee naa si ñu bëri. Tey ñu sëriñ yu bëri encaissé tuñu. Pourquoi? Parce que man sama principal xeex mooy yee nit ñi, wax ak ñoom ci ku bëgg a dégg. Soo ma dégloo di nga xam ne loolu noonu ay caaxaan la. Di nga xam ne seet yooyu ñu leen di gëmloo, seet yooyu ay caaxaan la. Am na nag ñu mën a seet nag vraiment. Am na ci réseaux sociaux ñu leen mën a seet de. Waaye la plupart adduna bi yëpp xam nañ ne ñii nii xamuñu dara. Dañuy toog di wax lu leen saf rek. Combat bu ne ngeen ne kii mooy daan, kii mooy daan, yóbbu leen ay vaar, amoo leen rusukaay yi, seeni doom yi fu ñu génn ñu yuuxoo leen, yéen amoo xamoo leen dara, ba pare ngeen nekk fii di wax. Combat Sa Thiès ak Zarko luñ ci wax? Ku ne wax, ku ne wax, ku ne wax, ku ne wax. Affaire bi bu mu jeexee vaar yi di dal di leen dóor gauche ak droite. Te pourtant ñoom ñooñu noonu, groupe googu noonu, ñoom ñooy génnaat encore di wax ci combat Balla Gaye 2.
Waaw, so combat bi kay gars yi commencé nañoo génn moom.
Ñu ngi wax nag, ñu ngi wax. Comme li ma waxoon rek, ak ku mu mënte doon. Lépp looy wax ci Balla Gaye 2, waxal jàmm. Su ma déggee nga wax ci moom lu négatif, midi pile, midi 30 dinaa riposter. Man nag comme li ma leen wax rek, Balla Gaye 2 man du ma sëriñam. Encore une fois de plus. Mais maa ngi koy ñaanal nag. Xam naa li ñu sekk. Mais du ma sëriñam. Man Omarien laa. Omarien mooy koo xamante man Balla Gaye 2 kese laay topp. Du question xaalis, du question lii ak lii ak lii ak lii ak lii, mooy sama mbër. Am naa droit supporter sama mbër. Damaa far ba mu jeex tàkk moom ak Sa Thiès. Waxuma nag mbëru Géejawaay yëpp de, déedéet, Omarien la. Di ne nag Omarien la, man Omar Seck, Omar Sakho laay topp. Tekkiwul ne bépp mbëru Géejawaay dama la ko ciy dugal, déedéet. Mbëru Géejawaay bu amee combat, su ma ko doyee, mu waxtaan ak man, dinaa ko liggéeyal. Su ma fayee. Su ma fayul du ma ci liggéey. C'est comme ça. Waaye ñee moom man même bu dul dara, ñoom bu ñu gañee damay kontaan, bu ñu daanee damay kontaan, damay siggi, damay waa samay mbër lañu. Donc du affaire sëriñ. Du ma sëriñ, xanaa sëriñ nag mooy koy jox bitel. Man joxuma Balla Gaye de bitel de.
Yaa ngi fas.
Maa ngi fas bu baax.
Yaa ngi ci kurus bi.
Waaw, xam nga dafa am yoo xam ne luy daan damay dégg ñu ne luy daan mbër demul làmb ja. Des fois li ci ëpp luy daan mbër demul làmb ja. Man naar fii lay toog.
Wax jooju da nga koy dëggal, lii daan mbër demut làmb ja.
Bien sûr, li ci ëpp am na nag luy daan mbër luy dem làmb ji, am na ci, am na ci. Waaye li ëpp li daan mbër, Yàlla xam na ni ñiy daan mbër demuñu làmb ja. Fas fu la neex mën ngaa fas. Maa ngi fii di fas, di fas, di nocci. Maa ngi fii di téy di bàyyi. Maa ngi fii di manipuler, maa ngi fii di ci manipuler ci ay fas, di def lu ma saf, pourtant génnuma sama kër. Loolu du ci dara. Te nag, te tamit combat bii, ñu dugg ci combat bi wala?
Ah, combat bi man kay bëgg naa ñu waxtaan ci xam-xam, mais dafa mel ni Jalla Messi tey Jalla Messi tey dafa mel ni yaramam dafa tàng ci ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2.
Waaw, nañ dem, nañ dem, nañ dem ci xam-xam. Non, tey nag naar ñu bëri dañ ma doon xaar tey, xam nga affaire bi jours yi mooy deux.
Waaw, moment bii nii.
Moment bii ñu bëri ñu may xaar parce que maa ngi jot ay appel ndeysaan. Messi waxagoo de. Messi waxagoo lu xew. Waxagoo, waxagoo, ñu bëri il faut ma wax, il faut ma wax seen xel soog a dal.
Ñu bëri dañuy tiit.
Moo waral tey waxtaan bi.
Parce que bañ fiy mujj ñëpp dañoo jàppoon ni combat bi du am. Moo tax Jalla Messi ñëpp di ko xaaraat ginnaaw ba Balla Gaye defee face to face, def open press, ñu bëree ngi xaar Jalla Messi tey lan lay wax ci mbërëm.
Li may wax mbër bi, li may wax ci sama mbër, àdduna bi yëpp déglu dégg ko, mooy comme d'habitude ñun ñu ngi ci ginnaaw Yàlla, wóolu Yàlla sunu borom, dénk ko lépp. Mooy joxe victoire, mooy xañee victoire. Yàlla sunu borom mooy joxe, mooy xañee. Mais nag am nañu droit ñaan Yàlla sunu borom fi mu doon jaar, Yàlla na fa Yàlla jaar, Yàlla na fa sunu borom jaar. Ñaan la ñu am nag, nit da ngay ñaan mais Yàlla mooy nangu. Tey jaala Messi lu mu mën a ñaan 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 ñaan, lu mu mën a fas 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 fas, Yàlla bu ne non non lay doon, bu ne déet déet lay doon.
Noonu lay doon, c'est vrai, macha Allah.
Mën naa fas nit ba tey ko, Yàlla ne ma kii doo ko jàpp, wala ma jàpp ba pare mu ne ma déedéet dama koy dindi. Lan laa si mën si sunu borom? Balla Gaye 2 nag man de wax dëgg fa Yàlla ak ay sëriñam yu koy ñaanal, parce que du man kese.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy dénk Yàlla sunu borom, di xamal nit ñi bépp sëriñ bu taxaw fii nag di ko ne mooy daan, waxul dëgg. Balla Gaye ma ne bépp sëriñ bu ne, bépp sëriñ bu taxaw, bépp sëriñ bu taxaw mu ne sëriñ mooy daan loo Balla Gaye, maanaam sëriñam mooy daan combat bi.
Ku wax Balla Gaye mooy daan.
Sëriñ laa wax de, képp combat bi képp ku ci génnee Yàlla da ngay fen. Combat bi Yàlla la, Yàlla lay commencé te Yàlla lay finwee.
Mais am na ñu génn moment bii nii naan Balla Gaye 2 mooy daan, nekk ay sëriñ
Waaw, loolu sax baaxul di wax.
comme nañ ko doon defee ci Zarko.
Man xam nga man sama position foofu am na ñu koy wax. Man loolu yéen gis ngeen man lépp loo xam ne génne nga ci Yàlla sunu borom, man dama ciy mandu. Wax dëgg fa Yàlla, lépp loo xamante ne nii génne nga ko ci Yàlla, dama man maa ngi doon ñaanal Balla Gaye de jël sama lépp wékk ko ci loxo Yàlla, Yàlla di ma jox ay résultats. Kon Yàlla boobu noonu nekkoon fi ba léegi moo fi nekk. Dénk naa ko Omar Sakho, combat bi Yàlla na ci duggee bismillah rahmaani rahim, pare ci alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla na daan. Mais du tere fi ma doon jaar barke démb ak démb ba am ndam fu raw foofu laa jaar. Contre Tapha Tine li ma def dama ko triplé.
Triplé.
Fas naa fas yoo xamante ne nii Yàlla xam na ne tey nit bu ko jéggee woon ay tànkam day neewi.
Allahu akbar, mbaa jegewu fi
May lancer message, may lancer message, may lancer message mooy xale yu sunu mbokk journaliste yu jigéen ñi, nañu moytu enceinte bi, nañu moytu enceinte stade bi jouru lamb ji.
jouru làmb ji
Nañu journaliste yu jigéen ñi nañu moytu enceinte lamb ji. Wax naa leen ko nag, képp ku ko dégg ci journaliste bu jigéen soril, sinon di nga ci am loola metti. Jigéen na sori foofu parce que combat bi nii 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 combat mystique bi fas na ci trop.
torop.
Mystique la, te su ma la waxee combat mystique la rek, combat mystique la. Fi ma doon jaar daal ba am ndam man ak samay nit ak samay sëriñ, fi ñu doon jaar ba am ndam, jaar nañ fu raw foofu pour am ndam. Waaye nag Yàlla mooy le dernier juge, Yàlla sunu borom rek lañ yaakaar ci combat bi. Bépp nag sëriñ bu taxaw ne moom mooy sëriñ boobu mooy gagné combat bi, wala sama sëriñ mooy gagné combat bi, waxoo dëgg. Xamal ne déjà sax Balla Gaye de gëmu la. Balla Gaye de dafa gëm Yàlla de, gëm na ne lii nii entraînement moo ko ci génne te def na ko, jël na ay millions def ko ci ay entraînement. Gëm na ne physique moo koy jëlee, moo koy may ndam. Gëm na ne gëm Yàlla, wakkirlu si Yàlla, jël léppam teg ko ci Yàlla, xam na ne loolu moo koy jox résultat te mi ngi si.
Mais ñi génn naan Ballaay daan amul lu mu leen mën a yàqal yéen.
Si, parce que wax baaxul, Wax baaxul. Am na sax ñoo xam ne bu ñuy wax duñu wax incha Allah. Te loolu yaakaar naa ne loolu manque de respect la. Ñi xamul dara rek ñoo koy wax. Yàlla su ko neexoon combat bi du am. Yàlla su ko neexoon bëre boobu du am. Man daal li ma lay wax mooy fi ma doon jaar barke démb ba ak barkaati démb am ndam, jaar naa foofu nag. Waaye Yàlla moo Yàlla, ci Yàlla laa wéeru. En tout cas di nga gis combat boo xamante ne nii man d'après man li ma def man kese, man kese, man li ma fas, li ma def man de, li ma def, li ma ñaan man, wallahi billahi taalaahi, Siteu bu dawul combat bi, bu taxawee durée 2 minutes combat bi waaw.
Du durer 2 minutes yi nga Balla may.
Taxawee, su taxawee combat bi du durer 2 minutes.
Macha Allah, am na solo.
Loolu leer na.
Nañ.
Su taxawee combat bi du durer 2 minutes, maa ko wax Sénégal dégg. Su taxawee incha Allah combat bi wallahi du durer 2 minutes. Si kattanu Yàlla.
Macha Allah.
Mais nag lépp ñu ngi koy teg ci loxo Yàlla. Yàlla nañ ci dugg ci bismillah rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Sénégal am jàmm, Guédiawaye jubilé, fan sa Balla Gaye fi ñu les Omariens fépp fu ñu nekk ci àdduna bi ñu jubilé, te ñu xam ne alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla te ma wax la benn affaire. Siteu taxul jóg man a taxul jóg Balla Gaye 2.
Siteu taxul Balla Gaye.
Entraînement bi ngay def yëpp du pour Siteu. Gars yi dañu yaakaar ne Siteu Siteu la rek.
Balla.
Ma ne Siteu taxu ñoo jóg.
La ilaha illallah. Xaayaan ku dégg séeréer.
Xaayaan ko dëgg séeréer. Balla Gaye 2 Siteu taxu koo jóg.
Kii joxe revanche ko tax a jóg wala jëli revanche?
Xaw ma de, mais Siteu taxu koo jóg. Incha Allah.
Am na sama xel dem de.
Wallahi taxu koo, Siteu taxu koo jóg. C'est que Siteu dafa bokk ci yoon wi. Ñu war a jëflante ak moom, muy nit ku baax nag, muy sportif, muy koo xamante ne gis nañ ne mi ngi dimbali ay doomu aadama. Lamb moo ñu boole, c'est le fair play. Waaye du ma ko ñang manqué de respect, du ma ko wax lu ëpp, jamais de la vie. Parce que tamit responsable la, boromi njaboot la, te ñëpp ku ñëpp xam nañ ne Siteu gis nañ ni muy def si jàmm gën, gis nañ ni muy def ci dëkkam, gis nañ ñu muy dimbali, gis nañ ñu muy ku mu fi jënd, ñi mu ku mu fi jëndal kër, ku mu fi tabaxal kër. Kon loolu waaw, kon loolu kooku noonu tey pour man nguur gi sax si boppam dañoo war a jàppale ku mel noonu. Balla Gaye de normalement tey bu bëree tey moom bu bëree dimanche, lundi dañ ko war a férié la ñu war a maye. Parce que tamit waaw, parce que mbëru askan wi la, mbër boo xamante ne tey buy bëree Yàlla moo ko may loolu, Sénégal monde entier mooy yëngu.
État bi dafa war a. Mais xam nga la laa bëgg, xam nga la laa bëgg.
Et alors
Nga dugg ci groupe bi nga xamante ne mooy les Oumariens, ne leen nan wàññi. Parce que keroog ñëpp dañoo jàppoon nu Siteu du ñëw ci face to face bi. Siteu guddee na ñëw. Ñenn ñi ne est-ce que du fas yi, est-ce que du yenn yi nga xamante ne moom maara moo téye Siteu, est-ce que du ngeen wàññi affaire yi ba nga xamante ne dina mën a ñëw le 20 arène nationale?
non, du loolu, xam naa ne circulation bi la rek, circulation bi, embouteillage bi moo ko téyoon rek, mais du pas mystique ah.
Moo tax mu guddee keroog.
Ma xëy na man loolu laa jàpp.
Léegi kon le 20 lan la war a def moom Siteu?
Mu teel a ñëw.
Parce que am na ñu bëri nee nañ seen xel ñaaw na ci côté boobu.
Ma ne waaw, en tout cas lépp luy dox ci yàq combat Siteu bu mu ci dox,
Dànkaafu ko.
dama koy dànkaafoo ci côté boobu noonu. Na teel a ñëw, Balla Gaye teel a ñëw, ñu neexal bis bi, ñu xam ne tamit bés bi bisu sénégalais yi la, fête la. Ñoom ñaar yëpp ay sénégalais lañ, ñooy mayante xaalis, ay doomu ndey lañ. Combat bu jeexee rek jeex na. Ñu tàmbale ko bismillah rahmaani rahim, pare ci alhamdulilahi rabbil alamin. Balla Gaye de Yàlla mee ko ndam bu sedd guy waaw.
Macha Allah. Mais li ma jaaxal, laataa ñuy taal caméra yi wala laataa ñu lay jox micro, dama gis ngay insister ci Siteu na teel a ñëw, na teel a ñëw.
Waaw, na teel a ñëw, na teel a ñëw, parce que bu teelul ñëw mën na dara, mën na yàq dara ci combat bi. Na teel a ñëw, combat bi teel a am, ñu teel a sëgg, ñun ñu teel a daan, Sénégal jëm kanam incha Allah.
Macha Allah. Am na solo. Moment bii nii ci lan la sëriñu mbër yi di ne? Parce que làmb ji des ñaari fan, moment yi dernier réglage ngeen nekk. Moment bii nii yéen ak mbër bi nan la nan ngeen koy dundee?
Non, man moom maa ngi relax fu mu toll nii, li ma doon liggéey yëpp pare na. Relax, boo leen ma gisee da ngeen xam ngeen ne man damay relax.
Par rapport ak
Man waaw, dama relax carrément, relax, aw ma benn pression. Parce que tamit sama mbër man wóolu naa ko, même bu dul dara sax man dama ko wóolu. Ñëpp xam nañ ne Balla Gaye 2 combat bi xeebu ko, combat bi dafa am fu mu ko toll te liggéey na.
Donc li ci des mooy Yàlla sunu borom, te mi ngi koy ñaan mu may ñu dem. Loolu kese la.
Macha Allah, am na solo. Ñu bëri ne Balla Gaye 2 bu amee doole day yëg boppam. Ma am lu ñu seetlu keroog ci face to face bi, Balla Gaye li gars yi doon xaar ci Siteu, Balla Gaye ñëw def ko. Amee wax ji, waxuma sax Siteu, yemul ci Siteu, dafa dem ba presse bi ci boppam sax da leen attaqué, ndax am na jigéen ju fa posé question, Balla Gaye dal ci kawam.
Waaw, jigéen jooju nag yàgg naa dégg muy wax ay bal. Waaw, mais na xam ne ñooñu noonu ay kilifam lañu, ay magam lañu. Erreur nag mën nañ koo rectifier, na ko rectifier rek. Journaliste la, day daan dooleem ci affaire bi. Mais man bu doon man maay moom, yenn question yi ci ay responsable, parce que Siteu responsable la. Siteu des centaines de personnes dañoo topp si ginnaawam. Dafa am jabar, am doom. Balla Gaye de pareil. Dafa am njaboot. Am njaboot, am ay soxna, am soxna, am ay doom. Kon donc koo ku mel noonu, booy wax ak moom da ngay wax ak moom da nga koy, parce que yenn questions yi du question journaliste. Laajal ci la combat bi, laajal ci entraînement yi, nga laaj ci leneen ak leneen, mais dugg bëgg dugg ci vie privée nit ki tamit, loolu bokku ci affaire yi, parce que ça n'a rien à voir avec làmb. Laajal lu jëm ci làmb, na laaj loolu. Mais nag quand même j'espère bien que ne gisaat naa ko moom ak Balla Gaye ñuy saafonte. Balla Omar amul problème, barke Yàlla mën na mer nii léegi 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 tout de suite encore loolu génn ci kawam génn. C'est que pression làmbab ji la woon rek, mais kooku siste la, sama sœur la, na doom la tamit, xam nga, na ko rectifier. C'est une très grande journaliste, xaw ma nu ngeen nuñ koy waxee, na ko rectifier rek, bu rectifier amul problème. Te xam naa ne daa juum rek, bon comme que dafa juum nañ ko baal rek, amul problème.
Am na solo. Mais ni Balla Gaye abordé signature bi keroog, mayul Siteu dara.
Non, bi début jusqu'à la fin muy ko dara, parce que wóolu na boppam tamit.
Yëg na doole de.
Yëg na doole, yëg na lépp, yëg na kattan, yëg na macha Allah laf cat.
Te gàllaaj jàpp ko.
Te gàllaaj jàpp ko, te gàllaaj du ko mës a jàpp bu soobee suñu borom. Même bu dul dara, nee naa leen moom dafa am baatin boppam. Daa am baatinu boppam. Sëriñ yi fi ñaan yëpp tey, Balla Gaye 2 bu soloon sabandoor moo leen dàq ñaan, parce que dafa am may Yàlla bu nekk ci moom. Loolu yàgg naa koo wax, am na may Yàlla boo xam ne moom léegi nag Yàlla bu ko bu Yàlla may gi mu ko may, loolu ku ko bañ da ngay sonal sa bopp rek. Ah, dafa am may Yàlla spécial. Ku xool Balla Gaye de xam nga du nitu simple. Loolu Yàlla sunu borom mooy tànn doomu aadama def ko, def dara, jël dara def ko ci yow. Moom noonu la ko Yàlla, noonu la, loolu la Yàlla def ci moom. Mu doon nit ku baax, mu doon nit ku bëri yërmande si ñëpp. Bisam bisu Sénégal yi la. Man Omarien, man fan sa Balla Gaye 2 la, ak képp kuy fan sa Balla Gaye ak ku képp kuy ñaanal Balla Gaye 2 tamit, maa ngi leen di ñaanal message, maa ngi leen di ñaan waa maanaam ay Omarien yi nekk, ay am Omarien yoo xam yi nga xamante ne maanaam dañoo am xam-xam, ñu nekk ko def Fuuta, Kolda, Tamba, Ziguinchor, Gambie, partout. Képp ku mën ku mokkal Yaasin, ñu ngi lay ñaan nga wàcceel ko juróom-ñaari Yaasin, nga sànni ko Balla Gaye 2, Yàlla sutural ko ci combat bi mu am ndam. Maa ngi koy ñaan samay mbokki Fuuta ñoo xamante ne nii Fuuta dafa am ñu tuddee les sandaaji, ñoom ay sandaaji lañ am, comment on appelle les baydaaji, am baydaaji ñoo xam ne dañuy gébe, dañuy ay sëriñ yu mag ñoo xamante ne tey ay boromi kurus lañu, boromi baatin lañu, ay shérif lañu. Yàlla dogal ne tey man ni ma gëmee Balla Gaye de di ko supporter, ñoom tamit noonu lañ koy supporter te xaaruñ ci dara. Ñoom ñëpp nag ñun ñu ngi seen ginnaaw. Képp kuy ñaanal Balla Gaye de, man maa ngi sa ginnaaw, man personnellement. Di la ñaanal Yàlla jàmm, te na ngeen wàccee Yaasin yi mu dal. Ngeen jël ko, ngeen yónnee ko, Yàlla sutural ko, Yàlla musal ko ci ay tekk-tekk ak ay fas ak ay sunguf ak ay xërëm ak lépp. Yàlla musal ko si mu duggee ci combat bi bisimilah rahmaani rahim, pare ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah. Mais su ma juumul, ba nga dalee ànd ak Balla Gaye ba léegi, wala ba nga ko dalee ñaanal ak léegi, c'est la première fois mu am combat, combat bi des 5 jours wala 4 jours, ñu naan combat bi dina am wala du am. Loolu amul dara lu mu yàq ci seen préparation?
Non, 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 yàqul, parce que lan laa yàgg wax, bu ñu bàyyi. Yàgg naa wax ne bu kenn bàyyi.
Boobu da nga gisoon ni combat bi day am.
Waaw, bu kenn bàyyi. Xamoon naa ne combat bi dafay am de. Lan ban message? C'est que nit ñi nag bu ñu ma bëggee déglu dëgg-dëgg, nañu retourner ci émission yi ginnaaw. Dama ne dina am ak du am, ñun suñu yoon néew si. Fi ngeen teyoon affaire bi, continuer leen ko, doubler leen ko. Ñun daal nañ def rek bu doon dernière minute. Su dernière minute nag suñu nee combat bi doom ñu xam ne kii, mais bu ñu bàyyi. Te alhamdulilah rabbil alamin, man am naa ay retour. Te képp kuy ñaanal Balla Gaye su ñoo xamante ne ni dañ koy jaar ñaanal gratuitement, fan ko rek tax ñu koy ñaan, man su groupe googu laa bokk. Du xaalis, du dara, du lëgg. Ñooñu mosuñoo bàyyi, te Yàlla xam na ne sama xol sedd na. Li may gis nii, sama xol sedd na. Man moom je suis spécial.
Ça mbiru pël dina sa saf sapp ba soobee suñu borom. Yàllaay borom ndam nag. Yàllaay borom ndam, moom la ñuy ñaan ndam.
Mais open press bi démb, noo gisee Balla Gaye, sa xel dal na?
À 100%. Waxoon naa leen Balla Gaye de boo xamante ne ni pare na 65% wala 70%. Amul ku mu xejul ci benn mbër. Bu wér rek, dara amul benn problème. À 60 mu nekk en forme 65%. Wallahi góor gu mu téye nga xam ne góor téye na la.
Mais genou gauche bi démb am na lu ci gars yi wax.
Ay wax la rek. Mi ngi ne plein, macha Allah, mi ngi sant Yàlla.
Genou gauche dara nekku ci.
Dara new ci, blessé wul, deful dara, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Am na solo. Jalla Messi, yaakaar naa ni tey yaramam dafa tàng ba jotuñoo waxtaan tuuti ci li nga xamante ne mooy xam-xam. Nga man yooyu laa bëgg, damay bëgg ñuy waxtaan ci xam-xam ndax naxaatekat yi bañ a jaar ci kaw nit ñi, ndax ñu mel ni Jalla Messi lii moo tax ñuy sawar ci di ko jël si. Ñu koy remercier waat bu baax a baax ci disponibilité bi, ci yombal gi nga xamante ni mu ngi ñu koy yombalal mbir mi. Te saa bu ñu fi ñëwee, barke Serigne Touba day yëkkati ci xéewalam jox ñu nañu paas leen ci, te ñun ñoo koy soxla, ndax ñun ñooy soxla image am, ñun ñooy soxla doomu aadama yi jëriñu ci. Ñu ko ciy remercier waat bu baax a baax ci loolu noonu muy def. Mais dama bëgg ñu waxtaan tuuti ci xam-xam. Jalla Messi, nopp bëgg naa ñu waxtaan te yàgg nañ cee waxtaan, mais dama bëgg ñu waxtaan ci tuuti ci nopp. Jalla Messi ak nopp.
Nopp de fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Comme d'habitude, man su may noobal nit, nee naa la damay bëgg mu doon fekk mbiru sëy la. Nga am sa problème, nga am problème ak ki ngay nekkal. Néegu sëy bi yëngu, muy ci côté góor gi, muy ci côté ku jigéen ki. Ma ñaana ma defal la si li ma mën ci mbiru pël. Wala nga nekk ak sa soxna, seetaan dugg seen diggante. Ak lu mu mënti doon, ma ñaanal la si. Wala nga bëgg takk soxna, mu leer na kii nii da nga ko bëgg takk. Yàgg nga ak moom, tey nit ñëw jógee fële bëgg ko nangu si say loxo, pare naa pour loolu. Xeex boobu pare naa ko. Soo ma contacté, incha Allah dinaa teg ndaw si lu métti, bu soobee sunu borom dina tee dina la waat si say loxo. Bu dee tamit ku jigéen, jigéen la, jigéen moo ñëw si yow, parce que loolu day am. Man de damaa nekk ak kii ay 2 at, 3 at, 5 at, mais ndeysaan léegi bëgg na ma bàyyi fii dem jëli keneen, kooku dama ko moy bu soobee suñu borom. Soo ma koy li ma ci mën dama ko def. Man nag samay liggéey, comme di ma wax rek, sasuma kenn, amul sas. Yéen xam ngeen loolu ñun ñi mis nañ ko. Ay temps ngay joxe, temps ngay joxe, temps ngay def sarax bu bleu bi, sarax bu weex bi, sarax bu zone bi, nekkuma ci yooyu. Dëgg la, sarax mënta ñàkk, weexal mënta ñàkk, mais nag tamit fair play, incha Allah suñu waxtaanee rek ma comme bidon bu xonk bi tamit mi ngi fi, mi ngi fi, gaa yaa ngi koy jël. Loo xam ne baax na tamit ci bépp gàllankoor, muy def-def, muy cat, muy lamiñ, muy ubbeeku, lu mu mënti doon, macha Allah. Kaaraange tamit à distance dañ koy liggéey. Mën ngaa nekk fële ñu ñaanal la, ñun ma nekk fii am fu ma la duggal léegi nga am kaaraange, fi nga nekk nga am jàmm, surtout aux États-Unis wala nga nekk fépp fu mu mënta doon, wala mbiru kayit wala mbiru yooyu nag, yooyu dañ ciy liggéey, macha Allah. Mais nopp boo gisee gars yi di wax noob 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 noob, néew ma nag man lépp lu ma nopp day jàpp. Bëgg def dara moom mu antu à 100%, loolu sunu borom kese moo ko mën. Mais de toute façon, mais loolu bariwul nag. Am na nag ay cas yoo xamante ne ni wax dëgg fa Yàlla yooyu ñooñu dañuy dëgër bopp, mais bariwul. Mais incha Allah képp ku ñu Yàlla boole rek, yooyu moom bi soobee sunu borom dinañ ci, waaw, yaa ma gën a xam.
Mais ku coow topp, koo xamante ni dafa am jafe-jafe ak doomu aadama, wala mu am jafe-jafe ak état, wala mu am jafe-jafe ak yoon, tey coow topp ko lool, mu bëgg a fay coow li.
Fay coow na fekk tooñoo de. Man de boo ñëwee dama lay laaj lan nga tooñ. Xam nga par exemple mënoo rey nit. Sëriñ yooyu di taxaw di wax yooyu noonu, dañ leen war a jëli. Waaw, dañ leen war a jëli, dañ leen war a jëli, ñu tëj leen. Sëriñ yooyu di liggéey loolu, nit rey nit ñëw si yow nga koy fayal wax, complice nga, complice nga. Nit ñëw def dara, sàcc wala def dara, def crime wala am lu mu def, ah sëriñ bi taxaw ne même boo reyoon nit sax, boo ñëwee man dinaa la fayal wax ji. Yow sëriñ boobu noonu ab kacapaa nga, yow sa bopp, yow dañ laa war a jël. Man kooku duma ko jàppale. Damay xam kay fay wax jooju ndax dañ laa tooñ. Parce que des fois ñu fekk la ci li nga moom, yaa ko moomal sa bopp, ñu bëgg laa néewal doole ci loolu. Waaye nga dem def say musiba ba pare bëgg noppiloo nit ñi, man nekkuma ci loolu. Dama lay ne jëlal sa xaalis nga dem sa yoon. Man non non non, man yooyu du samay mbir, voilà.
Macha Allah, am na solo. Kooku mooy Jalla Messi. Nee naa leen képp ku bëgg a jokkoo ak moom, numéro baa ngi noonu ci suuf écran bi, 77 503 02 90. Képp ku bëgg a jokkoo ak Jalla Messi rek, parce que gars yi dañu may woowee fu ne Badou di ma laaj numéro bi, te pareen saa yi damay jàpp, du ma mën a jël ñëpp.
Te dama bëgg ñëpp jokkoo ak Jalla Messi ngir seen aajo mën a faju. Jalla Messi, tey ban yóbbal nga ni may? Ndax yaakaar naa gars yi ñu ngi may woo di ma wax ci astaghfirullah bi nga xamante ni wax nga ko. Am na ñoo xamante ni nee na ñoom bañ ko jàppee ba léegi aajo yaa ngi faju, macha Allah. Tey ban yóbbal nga ni jox?
Non, yóbbal bi kon ñu gën a sax rek ci istighfar bi, ñu gën cee sax rek, ñu bañ yàkkamti. Nañ ko defee, nañ ko def genre jaamu Yàlla la, genre jaamu Yàlla. Buñ ko defee rek, wallahi lazim, di liñ ci bëgg di fayam. Beneen yoon nag dinañ dugg ci sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar mooy sangu astaghfirullah. Xam nga istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah dafa am sang, dafa am sang. Waaw, dafa am sang. Sangam mooy sayyidul istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Gis nga sayyidul istighfar, boo ko waxee suba, ci bëccëg bi nga dee da ngay dem ajana. Boo ko waxee ci ngoon gi nga dee ci guddi gi, boo nga dee ci guddi gi da nga dem ajana. Mooy sayyidul istighfar, mooy allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa waadika mastadaatu auzu bika min sharri ma sanaatu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru zunuba illa ant. Lii mooy sayyidul istighfar, mooy sangu istighfar. Baat yi ma wax nii, wallahi képp ku ko wax si suba nga dee ci bëccëg bi, sa aljanna leer na. Nga wax ko ci ngoon, ci guddi gi nga dee, sa aljanna leer na.
Maanaam boo ko defee suñu borom dalay jéggal ci saasi.
Dalay jéggal ci lépp lépp, dalay jéggal sa bépp bakkaar, même bu doon da ngaa daw xare. Farra mina zahf, loolu la wax. Même bu doon da nga xaw, xoolal bakkaar bi nekk ci daw xare, comme xare Badar, lu toll ni xare Badar wala xare Uxud nga daw, loolu bakkaar boobu amul lu ko ëpp. Bakkaar boobu lu mu rëy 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 rëy, même bu doon say bakkaar ci suuf ba ci aw asamaan, say bakkaar ñu ngi mel ni ay montagne. Sayyidul istighfar wala istighfar, wala par exemple subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi lazim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah, subhanallahi lazim. Yooyu boo koy def, même bu doon nee naa la Yàlla da lay jëkkal say bakkaar, même bu doon da ngaa yor bakkaar koo xamante ne kii dafa daw xare, même say bakkaar bu mënoon muur kaw asamaan, Yàlla dala kii. Bu leen découragé, bul nekk ci lu ñaaw ba yaakaar ne Yàlla mënu laa baal. Bul découragé, même bu doon da ngay def léegi balaa ngoon encore Yàlla nattu la nga dugaat ci beneen bakkaar, yow dee ko def rek. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi al azim. Nit ñi nañ ko def parce que tamit raxas loolu da ngay raxas sa kii, mais bul découragé. Am na ay alquran bu wax, yaakaar naa ci surtout Zumar la: laa taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru zunub jamia. Laa taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru zunub jamia. Bu leen découragé ci seeni bakkaar yi ngeen di def. Bu leen dem ba yaakaar ne Yàlla du leen baal. Sunu borom mooy moom nit ñi, moom yërmandem, moom léppam. Lépp loo def nga jublu si moom, nga ne ko sunu borom baal ma, sunu borom dina la baal. Donc loolu mooy secret sayyidul istighfar. Dafa am istighfar, hunaka farq bayna istighfar wa sayyidul istighfar. Istighfar mooy astaghfirullah, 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 wala lu demee noonu, astaghfirullah wa atubu ilay ci la bokk. Ngeen boole ci tamit salaatu ala nabi, façon bu mu mënte doon baax na, sallallahu ala Muhammad, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Maanaam nit ki lépp looy def rek del def yooyu noonu, boo ko defee rek Yàlla dina la jégal say bakkaar.
Damaa bëgg ñu def benn émission boo xam spéciale ci yii lay doon, parce que yii day nekk dafa nekk yoo xamante ni dafa am solo ba pare day jëriñ doomu aadama yi. Te bu ñuy defati émission, incha Allah, bëgg naa ñu tàmbalee ko ba ñi nga xamante ni ñooy doomu aadama yi mën cee jot. Jalla Messi, kontaan naa trop ci seet si bi nga xamante ni seet si naa la ko, di la yeesalaat suñu njéggal ci sa temps bi nga xamante ni ñu ngi koy jël. Aussi itam ñooy jël sa image, ñoo koy dugal, ñun ñoo ciy gagné. Ba pare bu ñuy dem nga yëkkati sa xéewal nañu am paas leen fii. Loolu moom amuñu ci sa fay. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Waaw.
Di woo képp ku am soxla ci sa àdduna, muy ci mbirum nopp wala mbiru bu mu mënte doon, boo ma woowee subaano so boo ak bépp njàqare boo am, muy Europe, muy fu mu mënte doon, ak bépp soxla, Boo ma woowee, incha Allah dinañ waslu ak di ñaanal sëriñ yi dëggal. Sénégal dafa am ay sëriñ yoo xam ne, ma wax la ko benn affaire, nee naa la am na ñoo xam ne duñ génn télé, duñ sax ñëw Dakar, ñoo gën a wex xat. Ñi fi nekk moom gaa ñu si ëpp xamuñu dara, waaye am na ñu si xam dara. Mais daal Sénégal am na lu ñu Yàlla may. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant Yàlla, di santati Yàlla, santati Yàlla, di jël lépp nag di ko ñaanal sunu bopp ñun. Yal nañu Yàlla may jàmm, Yàlla may Sénégal jàmm, Yàlla may képp jàmm, képp bépp jullit. Su ma waxee jullit nag, chrétien bi ci la bokk, parce que chrétien bi day julli. Ñun dañoo am sunu façon julli, chrétien am ay façon, seeni façon julli. Ñun ñëpp julli si Yàlla la ñuy jullee. Kon donc boo xoolee Sénégal ay jullit kese la, soit que nga nekk musulman wala nga nekk chrétien. Donc di ñaanal ñëpp, di ñaanal président de la République, di ñaanal premier ministre. Lu yooyu noonu ñuy wax seen diggante, nañ ko waxtaanee, nañ ko waxtaanee. Te Sénégal xam ne tamit ñooñu ñaar seen jubóo mooy sunu avantage, mooy sunu jàmm, muy premier ministre, muy président. Loolu mooy jàmm Sénégal. Te ñu gëm ne ñoom bëgg nañu Sénégal dem ci kanam a kanam kanam kanam. Ñu ngi si tànk yooyu, nañ leen ñaanal. Dëgëraay bi nag Sénégal ñii bu ñu yegsee ba léegi dafa dëgër, dafa woo kooku nangam sangam. Affaire bi du ci Sénégal kese, adduna bi yëpp dëgër, du ci ñoom rek, mais ñoom ñu ngi jéem. Nañ leen ñaanal Yàlla ñu dooleel leen, te ñu ginnaaw Yàlla ak yonent bi ñu yaakaar ñoom ñu dimbali leen. Maa ngi nuyu opposition, maa ngi nuyu armée, maa ngi nuyu la police, maa ngi nuyu la gendarmerie, dama cee bëri ay soppe. Maa ngi nuyu les soldats, sapeurs pompiers yi ñu nekk Casamance, soldats yi, les militaires, les généraux, les procureurs, les avocats, les magistrats yëpp, corps de métier yëpp, sapeur pompier ñoom ñëpp, ba ci garde pénitentiaire yi, képp kuy liggéey ci sécurité, surtout la police et la gendarmerie ak gars yëpp ak les soldats, yal na leen Yàlla jàmmal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Am na solo, jërëjëf.